Nationale va gagner et nous voulons que cette équipe nous revienne enfin avec la Coupe du Monde. Ça, c'est notre désir, c'est nos prières. Loolu la ñuy ñaanal Yàlla na suñu équipe ñëw ak ndam, waaw.
D'accord. Est-ce que am nga yaakaar si liste bi Aliou Cissé publié fan yi pour ñu dem football ji sans Sadio Mané ak blessure am bi, ñu gis absence su Saliou Ciss ak yeneen joueurs yoo xamante ni daanaka bokkoon nañ ci champion d'Afrique te gisatuñ leen si convocation liste bi Coupe du monde bi?
Dëgg la, mais Sadio Mané su ne waaw, xam ne man na ko. Sadio Mané dafa franc. Su ne mun naa dugg si terrain rek te mu daf ko man. Su ko mënul woon, du dugg si biir. Lu dul nag di ko ñaanal, ndax li mu yéene Sénégal, Yàlla defal ko ko. Gaañoom gaañu gaañu boobu ñuy wax, Yàlla tekkeeku na mu gën a gaawe. Loolu lañ koy ñaanal. Te li wóor ba wóor mooy Sadio Mané su ne waaw, waaw la. Dinaa football, dina football, dinaa gagné, dina gagné. Waaw, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf papa ji, maa ngi lay gërëm bu baax, di la ziar, di la kontaane. Voilà, ma bàyyi la nga doxee sa yitte. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Grand, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu fi rek, ça va bien.
Yow tey ñu gis nga nekk ci drapeau yi. Ahmed, wana ma benn drapeau yi Sénégal. Grand, sama xol sedd na. Alors yow, lan nga nar a gisee match Sénégal ak Pays-Bas suba, incha Allah?
Waaw, match Sénégal kii, ndam rek laa ci gis rek. Waaw, ndam laa ci gis, victoire laa ci gis daal. Waaw, gëm naa.
Grand, suba gars yi, suba dina tàng. Pays-Bas dafa métti de.
Waaw, xam naa loolu, Pays-Bas métti na tamit, mais ñun tamit am nañ équipe bu baax. Waaw, mais lépp ñun ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam. Man loolu laay ñaan quoi. Waaw, mais am nañ équipe bi nga xam ne mën na gagner Coupe du monde. Waaw, ci ginnaaw bu ñu ko gëmee, waaw, nañ gagner, waaw.
Mais am nga yaakaar ne Sénégal dina gagner ak effectif bi?
Am naa ci yaakaar, waaw.
Tey lan nga gis ci attaque bi pour ñu départ loo soit absence sa Sadio Mané, kan nga gis?
Absence Sadio Mané moom, pour man maanaam bu ñu nee match, bu ñu nee équipe, 11 type la ñu wax quoi. Waaw, l' absence bu Sadio Mané mën naa ne inconvénient, mais nañ jàpp ñu tey jii bu ñu jëlee 11 joueurs, ah, pour Sadio Mané gis 11 joueurs yi, ñoom ñooy tax ñu moom mu gis. Ah waaw, léegi man pour man absence am, xam nga gars yi bu ñu góorgóorloo, xam nga nañ am ndam sans absence am, sans kii, waaw.
Amee topp ma, ma jël sama yaay. Maman Amee, topp ma jël sama yaay. Sama yaay fi ne nii daf may jéem a tax, mais faaw mu wax ak ñun ci équipe nationale du Sénégal. Yaay, ñu ngi lay nuyu. Lan ngay ñaanal équipe bi nga xamante ni Sénégal tey, lan nga koy ñaanal? Dimbali ñu rek nga wax ñu tey parce que Sadio Mané dafa.
Jàmm ak salaam rek laa leen di ñaan.
Waaw, gis nañ bëri ci Sadio Mané bi tamit, lan nga ci wax tam Sadio Mané tey ñu ngi naan.
Te ñëw ak jàmm, waaw, jàppale ñu.
Ak gis nañ ne yàggul Sénégal gagné woon na Coupe d'Afrique bi, ñu si bëri jàpp ne war na koo mën a def. Tey jii nii, am nga yaakaar ne Sénégal dina gagné?
Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla def li gën si ñun.
Alors suñ maman ñaanal nañu, nee na Yàlla. Grand, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ñëpp a ngi lay seetaan ci Sénégal 7.com. Sénégal ak Pays-Bas suba la, incha Allah. Lan nga jàpp ne tey moom moo war a nekk effectif buy?
Sénégal ak Pays-Bas.
Jàpp la ñu, waaw.
Suba suba.
Waaw.
De nañu changé date bi ba pare ñuy soog di wax.
Non, damay enregistré, dama koy def comme.
Waaw, mais changé date bi ba pare rek, comme yow amagoo date bi kay, bàyyi ma rek man tam ma kii.
Mais est-ce que am nga yaakaar ne Sénégal dina gagné Pays-Bas?
Ñun waxuñu Pays-Bas, Coupe du monde lañ wax vraiment nag, bàyyi ñu.
Mais absence Sadio Mané tamit, grand. Sadio Mané.
Dara, ñun on est nous avons 26 joueurs, c'est pas seulement Sadio Mané qui va nous amener la coupe. Même avec Sadio Mané, ça va remonter les morales, mais bu Sadio ñëwul tamit, 26 góor lañ am, baax na ba 20.
May ma pronostic rek, lan nga gis, 1-0, 2-0 wala?
Lu Yàlla def baax na, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek, point.
Alors grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Suba Sénégal ak Pays-Bas, ma bàyyi la rek nga wax déjà lan nga gis suba si 11 départ.
Lan laa gis ci 11 départ u Sénégal Pays-Bas? Waaw, yomb na. Équipe nationale Sénégal moo dem ba tollu ci dimension boo xam ni ñi dul coach yi sax mën nañ classer équipe nationale Sénégal, parce que am nañ ay manquants. Benn ci côté suñu flanc gauche muy Saliou Ciss. Sénégalais yi dafa am loo xam ne dañ kaa umpale ci football, mooy joueur su amul club, FIFA sax nanguwul ñu convoqué ko mu ñëw ci équipe nationale. Loolu FIFA da koy bañ. Beneen bi ci des, poste boo gis ci biir terrain dañ fay am ñaari joueur wala quatre. Saliou Ciss, am nañ ay joueurs yu bëri yoo xam ne mën nañ ko remplacer. Man bu fekkoonte ni équipe bi man maa koy coaché, classement Aliou Cissé, xam naa moom li muy indi, mais man li muy indi sax dina am loo xam ni man dama ko ciy soppi, muy kaaw Abdou Diallo, Koulibaly. Du ma def loolu, Su boobaa man ci défense bi damay préféré ma indi Pape Abdou Cissé, Koulibaly, Abdou Diallo, ma génnee ko ci li nga xam ni moom lañ ko formé, nit ñi loolu lañ ko xam, parce que du axe central, latéral la. Latéral la, ma yóbbu ko place am latéral gauche, jël Sabaly yóbbu ko flanc droit. Équipe ba amatul problème ci ginnaaw. Classement boobu soo ko amee ci ginnaaw, ginnaaw gi miir lay doon, miir boo xam ni lu ko bët problème lay doon, parce que Abdou Diallo, kenn ku nekk xam na ni défense bi ñu koy fubal loo ci biir axe bi ñu koy dugal, parfois mu fàtte ni sax moom axe la, day jël bal bi dem, parce que dafa tàmm tukki dem centré ñëwaat place am. Beneen bi ci des, milieu terrain bi, Aliou Cissé ñeme na su eggee, parce que course la, kenn sañul critiquer Aliou Cissé, parce que toog nañ lu mat presque 19 ans ah qualifié wuñu coupe du monde, mu ñëw qualifié ñu, yóbbu ñu coupe du monde, ñëw jëlal ñu coupe d'Afrique, yóbbuwaat ñu, ñu qualifié waat, war a demaat mooy ci li ñu war a dem lundi incha Allah. Ah mais man su ma doon ñëw ci côté milieu de terrain, su may départ ak sama premier match, du ma boole Gana, du ma boole Kouyaté, parce que dafa
Doo boole Gana ak Kouyaté parce que Gana, pourtant Gana c'est un meneur.
Parce que Gana joueur la, Kouyaté joueur la, mais football dañ ciy soxla xale, xale surtout xale boo xam ni dafa bëgg wane boppam, wane boppam ba pare ndaw chaque jour doole. Te milieu terrain yi ñuy footballal Pays-Bas ñëpp dañoo am taay. Soo xoolee foofu liy gën ñu ñëw, dañuy am Pathé Ciss, am Pape Alassane Gueye, Nampalys Mendy, donte moom ak Gana ñoo tolloo, mais dañ ko fay soxla parce que rigueur ba pare technique. Mën nañ écarter Gana, écarter ki nga xam ni mooy Cheikhou Kouyaté, ñu toog ci banc bi. Nekkul dañ leen di génnee équipe bi, mais dañuy dem ci banc bi. Bu ñu demee ci banc bi, match bi dina toll foo xam ne xëy na mën a jafe, ñu xam ni am na joueur de expérience yoo xam ni war nañoo mën a ñëw ci biir terrain bi. Foofu noonu dañ leen fay soxla, ñu indi leen ci kaw tamit. La moo fa nekk, suñu manqué Sadio Mané dañuy am problème, dañuy am problème maanaam ci xalaatu sénégalais yi. Mais joueur yi ci biir terrain bi ñoom waruñu am problème. Xam nga lan moo tax? Amul benn équipe boo xam ni da ngay manqué benn joueur nga nangu, nga war a nangu ni joueur bi absent am dafa war a feeñ ci équipe bi. Loolu warul mën a nekk, parce que tey suñ ñëwee indi Ismaïla Sarr, Ismaïla Sarr war na am fulla joo xam ni Sadio Mané li ñuy xaar ci moom su fi nekkul mën naa ko remplacer. Ah Iliman Ndiaye noonu, Krépin Diatta noonu. Kon waruñu am problème mu basé wu ci Sadio Mané, Sadio Mané, Sadio Mané, ba nga xam ni su yàggee sax dañ koy def ci xelu joueur yi, ba nga xam ni su fa nekkul ñoom dañ koy fubalaale. Yooyu yëpp lu mën a ñàkk la. Am nañ équipe boo xam ne man waxuma la Pays-Bas, waaye ku dul Pays-Bas sax ragaluma la.
Kon yow fi mu ne nii jàpp nga ne su Sénégal équipe bi mu am ne suba incha Allah dina door Pays-Bas?
Sénégal Pays-Bas, man li ma am aw ma dara, mais li ma am ak sax néew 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 ñeme naa ko dajale teg ko ci muy Pays-Bas du ñu gagné.
Yow kon donc suba 16h incha Allah Sénégal ñaata lay door?
Déggoo li ma la wax, dama ne la match bi bu demee ba victoire di ci am, Sénégal mooy gagné Pays-Bas, parce que Pays-Bas man damay seetaan football, seen joueurs yi ñu gën a yaakaar ñëpp génn nañ ci match bi. Van Dijk mi ngi fa, xam naa ko, défenseur buy tegaate xel la, ñun dañ koy seetaan, ñun football kese la ñuy seetaan ci télé. Van Dijk su amee joueur buy jël bal di ko ërtal ci kaw góol bi la jëm, du taxaw di xaar bal bi. Beneen bi ci des, am nañ seen latéral bu nekk Inter, moom lañ gën a yaakaar ci Pays-Bas. Ñu ngi xoola ay Van Dijk yooyu ngay kii, gars yi bàyyiwuñ leen sax xel. Seen latéral boo xam ne bii bu ñu dugal mooy indi bal bi, mooy def centre bal bi dugg. Memphis Depay nekk fa, kan la ñu am? Doyeng. Am nañ Pape Alassane Gueye, moroom moom la comme xale. Doyeng moo fa nekk. Ah Doyeng, Van Dijk, amul leneen.
Pronostic, may ma pronostic léegi suba incha Allah.
Non, déggoo li ma la wax, match bi victoire 2 buts à 1. Waaw, kese mu jeex. Victoire u Sénégal la, bu ci victoire di am Sénégal moo koy gagné, parce que man leer na ma ni Sénégal buy football ak tubaab, seetaan ngeen ko, Sénégal football na ak Brésil, ñëpp dañ ne lii di équipe nationale bu Sénégal. Sénégal buy football ak tubaab day facile, sooy football ak africain yi dañ benn joueur bu nekk trois personnes ñoo lay marqué, dañ lay damm nga leen di moytu. Tubaab nag kenn ku nekk kenn ngay jël, kenn ku nekk am na ku ñu lay gardeloo, kooku ngay garde ci biir match bi. Te kenn ku nekk xam na ni am nañ ay potentiel yoo xam ne lu ñu mënul indi ci biir match boobu amul. Kon gars yi ñun ñëpp nañu ànd ñaanal leen, xam ne lu nekk mën nañ ko fee indi. Man aw ma problème mu coupe bi dina ñëw wala du ñëw de, loolu noonu su may nelaw moom laay nelawaale, su may yeewu moom laay yeewaale.
Eh waaye Samba, nga ne lan?
Non, lu ma gëm la, problème mu coupe bi dina ñëw wala du ñëw, aw ma problème, parce que fa ñuy dem ñañ fay fekk suñu xale yi nga xam ne ñooy dem football yi ci mondial bi, ñooy footballandoog ñoom ci club yëpp. Sadio Mané dañ koy moytu, Ku nekk xam na ko, Liverpool la jógee, la mu fa def gis nga ko, ba mu fa jógee li mu fa bàyyi gis nga ko, gis nga ay problème Bayern bi mu dem, gis nga la mu fa indi, gëmee wuñ ko. Kon ñun amuñu problème mu joueurs yi nangam nangam, parce que booy yi ñoom ak tubaab yi ñuy wax naan tubaab nangam ñooy fubalandoo ci club yi. Ñun amuñu tey tey benn joueur bu ñu sélectionné bu nekk ci club boo xamul.
Yaay booy, na nga def? Yaay booy sax, yaay booy, yaa ngi seetaan football?
Waaw, maa ngi seetaan football kay.
Sénégal dafa war a football ak ba coupe du monde bi.
Lawbe man lawbe Sénégal, man lawbe Sénégal bii. Ma ne Sénégal day gagné 3-0 la ñuy dóor. Bu fa sama waa ji nekkee moo nekk, su ba fa waa ji sama waa ji nekkul mu nekk, ndaxte Sénégal ndam rek la, dëkkub Serigne Touba ak Alaaji Malick la, te sunu xale dañoo am jom, te ku am jom ñu fay la jom. Yal na leen Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed, yal na leen yokk ba mel ni ndam ci barke Borom Touba. Dama ne la góorgóorlu, fas jom, juddu bu rëy, ndey ak baay, fulla ak fayda, te moom lañ ñu xamee. Sénégal ca kaw ca kanam.
Kan ngay supporter?
Ah, man nag xale bu góor bi dëkk Bambali, Bambali Sadio Mané laa def ci sama xol, bëgg ko ci sama xol, gone ak Bambali gi, di ko ñaanal Yàlla sunu borom nag, yàlla na Yàlla fëgg boppam ba mu dellusiwaat, barke Sëñ Fallou, yokkoog ndam, barke Sëñ Fallou.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Alors suba Sénégal dafa war a football ak Pays-Bas. Yow lan nga gis ci match bi?
Ah, loolu moom match boobu suñ match la. Match boobu match Sénégal la, ndax dañoo dëkk ci Sénégal. Ñu koy ñaanal mu am ndam, Yàlla may ko ndam, ah, Yàlla may ko ndam, ñu am ndam, am jàmm, mu jig ñu, lew ñu dongu nag, waaw.
Xam nga Pays-Bas?
Pays-Bas dama koy dégg rek ci xale yi ñu naan Pays-Bas, Pays-Bas, ma xam ne rek lu baax la rek doon.
Pays-Bas fan la nekk? Afrique la nekk wala Amérique wala Europe wala fan?
Pays-Bas, est-ce que nekkul Afrique?
D'accord, Pays-Bas Afrique la nekk.
Waaw.
Mais kon suba Sénégal moo nekk Afrique ak Pays-Bas nekk Afrique, ñoom ñaar ñoo war a football suba.
Ñoom ñaar ñoo war a suba football suba. Ah, yal na leen Yàlla may ndam rek, kenn ku ci am ndam rek nga xamante ni rek Yàlla may na la ko, waaw.
Yow suba boo doon wax ne score bi noonu la war a mën a demee tey, ñaata la Sénégal war a dóor tey kii di Pays-Bas?
Man daal bëgg naa Sénégal dóor Pays-Bas 10 sur 0.
Nga ne ma?
Waaw, moom laa bëgg mu dóor ko.
Mais kan ak kan moo war a dugal?
Ah, bëgg naa daal, ah, kii nu mu tudd, Sadio Mané, mu dugal 9 bii yi. Benn bii bi bëgg naa ki ñaan Joolaa ba.
Ah, Joolaay.
Déedéet, Krépin Diatta, bëgg naa mu dugal ñaari bii yi, muy 11. Moom daal laa bëgg de. Damaa kontaan fu mu toll nii rek, moo wax ma, moo tax ma waxoon 10, ma yokk 11 yi, waaw. Man daa maa ngi ñaanal joueurs yi ñu am gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla yokku leen, ñu dem ca kaw a kaw a kaw a kaw, fañ bugg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale. Waaw, ñu gane affaire yi saa yu ñëwee rek ñuy dóor. Waaw, maa ngi wax nag ci diwlin ji ak ceeb bi. Macky Sall na wàññi diwlin ji ak ceeb bi, sonn nañ, sonn nañ. Na Macky Sall wàññi diwlin ji ak ceeb bi, dañoo sonn. Il fait marre, il fait marre. Nous sommes, nu ko tubaab bi waxee, nous sommes fatigués. Bale nañ, raxas nañ, fobeere nañ, dañoo sonn, waaw kay.
Jërëjëf, message bi jàll. Ñu ngi leen di kontaan bu baax a baax, di am mbégte, di am contentement. Comme ni ngeen ko gisee, Sénégal7.com du leen seetaan benn yoon si li nga xamante rek moom moo di si coupe du monde Qatar 2022. Tey ñu ñëw fi nga xamante rek moom moo di si diwaanu Mbour. Alors ñëw nañ si Mbour nag, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi, moo xam ñi nga xamante rek ñoom ñoo di supporters yi ak fan yi nga xamante rek ñoom ñoo di fans joueurs yi. Waaye nag man dama si gën a daj rek moom mooy waa ji nga xamante ni moom dafa jël Sadio Mané rek def ko ab défenseur.